Ami internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di nuyu ku ci nekk sa tur, sa sant, comme niñ koy defee saa su nekk, mais comme niñ koy defee aussi tamit tout le temps. Aussi tamit comme niñ koy waxee, nee naa leen lépp loo xamante ne actualité rek te jëm ci people, dañ ko daal di indi teg ko ci table bi, daal di koy partagé gi nga xamante ne mooy suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi suivre Sénégal 7. Ku ne xam na ne nag wax dëgg Yàlla fi mu ne actualité bi ak buzz bi yëpp Ndiéma Samba, ah Bintoo ko yor, macha Allah. Xale yi nag li ñu may njëkk a wax ci Bintu mooy sourire bu rafet bi jeey. Bintu, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la dalal ci biir Sénégal 7, di la bàyyi nga nuyoo bokk internetu Sénégal 7.
Merci beaucoup, maa ngi lay fay, di nuyu ñi may seetaan ñëpp, di nuyu fi ma jógee, waa Grand Yoff ak Diamaguène Sicap Mbao ak Kër Massar bi may yeewoo. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Yaa ngi nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Bintu, est-ce que nuyoo bi gaawul tamit nag? Tey da nga dugg dëkk bi, semaine bii da nga dugg dëkk bi ba mel ni suul ak bëggëj, macha Allah. Ah, son bi neex, clip bi ñëw, affaire yi nekk surprise ci Sénégalais yi et tout, mais tamit nag gën a la saafanteeg sa soppe ñi nga xam te bu dul dara sax ñu la doon suivre ci réseau yi, rawatina ci TikTok bi ak Snap bi ak ñoom seen.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di remercier képp ki nga xamante ne jëlaat nga vidéo bi dugal ko, di remercier ñi nga xamante ne mooy waa team bi, ñi nga xamante ne ñoom ñi ngi jàpp ci liggéey bi bu baax, di partager, di def seeni vidéo. Ñun ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen remercier bu baax, ne leen wax ni que kontaan naa trop, gis naa seen taxawaay et que gis naa ni que am na fu ngeen ma teg et que yéen a ngi ma doon xaar bu baax et que loolu noonu dama ci kontaan bu baax a baax a baax.
Macha Allah, ci xaar bi nga dugg rek, foofu laay commencé, Bintu, ak yow, parce que xaar bi mun na ni yàgg na, yàggul. Déjà bi ma defee sama statut rek de Bintu laa am comme tey émission, wax dëgg Yàlla ñu bari clip bi daf leen bett, parce que bett bi mooy Bintu dañu foogoon ni dafa bàyyi way bi daal, nekk ci top modèle, parce que Bintu boo duggee ci réseau yi yaa ngi gis yaa ngi def ay pub, yaa ngi solal ay tailleur, yaa ngi publicité ay greffage ak yeneen ak yeneen, macha Allah. Mu mel ni da nga méfier woon tuuti ci côté musique bi ba ñëpp ni est-ce que Bintu dina way, ñu jékki-jékki rek indi ju vidéo garaaw, ah ndax Sénégalais yi nii kenn xalaatu ko woon.
Ndaxuma leen sax, pourtant bàyyiwuma woon sax, dama doon jàng. Xam nga jàng moom du doy te du wees. Damaa nekkoon di jàng rek, di déglu. Maa ngi woon di def ay chœur ci ginnaaw Aïda Samb ak Momo Dieng. Maa ngi nekkoon di déglu, di jàng, di gën a pour gën a yokk sama xam-xam.
Pour gën a yokk sa xam-xam.
Waaw.
D'accord, wax nga ko. Nga nekk ci ginnaaw Aïda Samb di ko aw ci ak Momo Dieng ak ñeneen ak yeneen, macha Allah, puisque loolu ñu doon gis tout le temps ci Bintu muy nekk ci ginnaaw artistes yi, moo taxoon ñu foog ni Bintu pareegul pour soobu ci musique bi wala pareegul pour wane talaam daal. Mu mel ni affaire yi dafa mel ni dafa laaj temps, dafa laaj togg, mais bi nga yàqee Sénégalais yi kontaan nañ.
Waaw, dafa laaj togg, dafa laaj temps, parce que affaire yi dafa yaatu te dafa bëri ay détails yoo xamante ne il faut balaa ngaa dugg carrément nga xam lépp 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 li la war. Bien vrai que xamaguma lépp lépp, ba tey maa ngi jàngat, ndax ba tey maa ngi continuer di dem ci soirée yi di kër.
Di awu gaay yi. Di nekk ci seen ginnaaw.
Di nekk ci seen ginnaaw. Genre dafa nekk loo xamante ne dafa yaatu quoi.
Musique.
Waaw, dafa yaatu trop trop, te li ci nekk dafa bëri te mënoo xam lépp, da ngay obligé di fréquenter ñenn ñi pour mën a xam lépp li nekk ci biir.
Surtout. Boobu ba tey nga nekk Prince Art, li fi xew bari na, am na ñu dem, am na ñu toog, am na ñu ñëwaat, ba léegi Bintu biir Prince Art. Ba tey ñu xëy xëy gis vidéo, kenn dootul waxati sax Bintu ak Prince Art, mais nga laalaatal ñu tuuti rek sa diggante ak Prince Art ak din la jàppee nii ba tey clip bi génn.
Sama diggante man ak ñoom dafay yàgg, ñu jëlee ma ci benn point, yóbbu ma ci beneen point. Li ma xam ci musique tey jii yëpp fii laa ko xamee. Luñ ma genre ñoom ñoo may naan demal fii, demal fii nga aw kii, demal fii nga def lee. Loolu yëpp ci formation bi la bokk. Mën naa ne bien vrai que même bi ñu daan def émission yi, dañu daan former ci répétition yeeg yooyu. Tonton Peter Ko daf ñuy jàngal, daf ñuy jàngalaale musique, naa ñu fii lii la, lii di def lii ak lii, ñuy jàng foofu. Après voilà, ñu nekk daal di jàng.
Ngeen nekk di jàng.
Waaw, ñu nekk di jàng, mu nekk loo xamante ne lu yàgg la. Depuis xale ba tey. Ñun tamit ñu topp ci seeni ndigal te xam ni que genre yoon bi ñu nekk di teg nii yoon bu baax la et que réccuwuñ ci dara dara dara. Amul lenn loo xamante ne waa réccu nañ ko ci yoon bi ñu teg ak jàng bi ñu nekkal di jàngal.
Ak jàng bi. Bintu, kon da nga nekk di ci musique bi, mais en même temps yaa ngi ci say études.
Waaw, maa ngi ci samay études.
Pare naa sama licence ba soutenir.
Ah.
Si.
Macha Allah.
Ba am mention.
Félicitations. Macha Allah.
War a def master, incha Allah.
D'accord. Ci musique bi ba léegi rek la ñuy resté ba ci kanam. Wax nga ko léegi, li leen jàngal seen Petit Gallé. Ci loolu nga nekk rek di jàng, wala Bintu daf ko boole tamit ak école de musique?
Non, nekk moom école de musique. Ci jàng bi ñu naa ci Prince Art bi.
Nekkoo ci benn
Donc
Ci Prince Art bi rek. Si nga mës a jaar.
Si laa mës a jaar.
Te si nga nekk.
Jànguma, jaaruma fenn pour jàng musique. Fii laa mës a jaar, fii laa mës a, fii li ma xam yëpp fii laa ko xamee.
Prince Art ko xamee. Mais fi musique toll, Bintu, fi musique toll, macha Allah, gis nga ni artistes yi, macha Allah, dañoo bari, te ku mujjee juddu rek, macha Allah, xale yi dañoo am talent lool, mën a way. Par exemple rek ci yow mi toog, macha Allah, mais est-ce que tey fi musique toll, nekk ci benn coin rek di jàng musique, est-ce que jotul tamit nga gëstu, maanaam dem ci école de musique yi, comme peut-être ni ko yeneen artistes yi jafee? Des fois dangay dégg sax artiste bu la man musique bi jàng comme nii rek ni ngeen génnee nii, macha Allah, mais après dafay laajaat yu bari. Parce que tey wax dëgg Yàlla, Bintu ak ñi ko bëgg, bëgg nañ tey ñu koy dégg fépp, partout dans le monde, macha Allah. Bintu international lañu bëgg di dégg. Est-ce que loolu tey jii xalaat nga ni boo resté fi nga xamante ne si moom moo di Prince Art rek, li nga war a am ci artiste? Ndax dëgg la, neex na trop, waaye li la dese tamit bari na, Bintu.
Bëri na. Mooy li ma la wax sànq rek, mooy li ma la ni que dafa yaatu. Dafa bëri loo xamante ne jàng naa ko ci, am na lu bëri loo xamante ne xamaguma ko ci.
Xamagoo ko.
Pourquoi pas tamit, comme li nga wax, mën naa dem beneen école jàng fa li nga xamante ne mooy musique. Weesuwul, parce que xale laa, comme damay door a commencer nii.
Door.
Voilà, damay door a door et que yaatu na daal ba mën naa dem fu nekk ut fa lenn. Après ñëw mottali, du yàq dara, du def lu dul, du ma def lu dul yokk sama xam-xam.
Yokk sa xam-xam, macha Allah. Wax nga ko, du def lu dul yokk sa xam-xam. Wax naa la ko sànq tamit aussi, ku ne gis na milieu bi, gënuma laa xam li nga xam te ne mooy milieu musique. Waaw, dugg nga ci milieu bu danse de. Fi musique bi toll, affaire yi danse na de, Bintu.
Milieu bu doy waar.
Ah, raa bi seere na de, macha Allah.
Seere na, mais Yàlla baax na. Kenn ku ci nekk nag, fu Yàlla bind ni que fii nga war a jaar, foofu ngay jaar. Lu mu bind ci sa wërsëg ne fii la toll, bu fa tolloo fa ngay yem.
Surtout, macha Allah. Naka nga gisee musique du Sénégal?
Musique Sénégal, musique bu genre musique bu neex la ci ñun, bu neex la tamit ci ñeneen ñi. Musique la boo xamante ne am na lépp. Sénégal bàyyiwuñu dara, dañuy jël lépp di boole di def, te dafa nekk affaire bu extraordinaire. Am na, nekk na lu doy waar loo xamante ne amaana am na ñoo xamante ne ñu ngi koy génnee, ñu ngi genre ñi ngi wane suñu musique, mais am na ñoo xamante ne tamit ñi ngi def lu garaaw loo xamante ne peut-être ñeneen ñi bàyyeeguñ ko xel. Mais xam naa bis buñ ko bàyyee xel rek, incha Allah, dinañ xam ni que Sénégal am na musique bu neex bu fi nekk.
Bàyyeeguñ ko xel. Macha Allah, musique bu neex moo fi am sax, macha Allah. Mais Bintu, dañu gis ci suñuy ay waykat, du ñëpp nag ñi ma ko sañ a wax, peut-être mun naa ne su ma neexee jël exemple ci yow, parce que yow laa toogal, wala yeneen jeune génération yoo xam te ne ñu ngi fi, parce que dañuy gis que Sénégal da ngay xëy xëy rek gis gars yi di créer, ku nekk di génne affaire bi neex, am buzz, gars yi jël challenge, comprendre nga, dagg dugal TikTok, partager et tout, 2 mois, 3 mois, loolu daal di fay. Lu problème bi?
Bon, man loolu aussi def naa remarque bi. Je sais pas nag exactement lan la, mais li nga wax ni aussi dëgg la, parce que comme li nga wax rek, ñi fi nekk dañoo bëri. Te kenn ku ci nekk da ngay génnee. Tey kii bu génnee moom moo bees, keneen bu génnee te keneen ki tegu ci kawam tamit kooku moo bees. Noonu la Sénégalais yi di doxalee. Loolu mooy tax.
Mais est-ce que loolu arrangé na artiste ci ku bëgg a avancer nag laa wax, maanaam koo xamante ni da nga ne tey man ci li ma nekk, maanaam benn Bintu tey wane na ni macha Allah bëgg na nekk Bintu international, ñu koy dégg fépp, comprendre nga? Pourquoi mu dem ba nekk sunu Rihanna, sunu Beyoncé ak ñeneen ak ñeneen, te da lay wóor ni ñooñu dañoo liggéey. Voilà, est-ce que loolu lan moo koy waral? Tëb tëb, xaw ma nan laa ko mën a waxee, yàqamti la wala gis ni ki ah non, gaa yaa ngi def buzz, Bintu génn na li mu génne mu ngi toj, gaa yaa ngi koy challenge et tout, man suba ma dugg studio tamit génne benn affaire boo xam te ne après nit ñi déglu ko, cons ko benn un mois, 2 mois, après mu fay. Est-ce que loolu baax na ci carrière artiste?
Non, arrangé wu leen nag, arrangé wuñu sax laay wax. Parce que man li ngay wax ni parfois daf ma daan dal, bu ma daan gis sama morom yi di génnee, dama naan waa man est-ce que du muñ gaaw ñëw bokk ci rang bi, affaire yooyu noonu génnee. Mais après danga naan ah, jotagul, xam naa bu jotee rek incha Allah dafay yomb. Noonu laa daan def, da daan nekk sama xel, mais da daan nekk sama xel vite fait rek, après ma ne ah, naa fàttewaat loolu, ma toogaat ba ci kanam quoi, ma liggéeyaat ba ci kanam.
D'accord.
Sortie vidéo yi, single yi, naka lay demee? Lu ngeen di toog waxtaane la ko Prince Art, wala loo xamante ni si dañ naan la: "Ah Bintu kat, non non non, pare ko pour génne li nga xam moom moo di clip wala single", da ngay dem ramper dooraat, comprendre nga, pour boo génnee mën a teg ci loo xamante ni si di ci loxo Sénégalais yi wér. Sénégal nag, ku ne xam na showbiz bi, boo fi génnee lu neex, gars yi dañ koy challenge, dañ koy affaire yi day neex, ñëpp apprécier, mais bu naqaree de commentaire yi la koy wan. Liggéey bi naka la demee yow ak sa waa Prince Art?
Non, ñoom Amuñu genre que ni non non, da nga war a xaar ba si kanam wala dara. Ñoom boo leen indilee lu leer, dañuy xam ni que carrément lii lu leer la, voilà, liggéey nga ko et que leer na nañ, dañ la koy defaral nga génnee ko. Amul comme genre indi nga ñu ne la non non, il faut nga xaar ba si kanam, déedéet.
Ah, amul.
Soo indee lu leer rek, dañuy xam ne que carrément kii indi na lu leer, ñu defaral la ko, après génneel la ko.
Après nga génne ko. Macha Allah, Bintu indi lu leer, ñu génneel ko.
Waaw, indi lu leer, ñu génnee ko.
Ñu génne ko. Son bi naka la la dikkee, Bintu? Naka la la son bi dikkee?
Son bi
Parce que bala may ñëw ci son bi sax, sànq da nga wax benn affaire bu am solo, ndax dama la laaj ne la Prince Art ndax ñoom ñooy sentir rek génneel la vidéo, wala ñun la kaay way nga way, nga ni ma yow yaay indi lu leer, ñu xam ne lii buñ ko génnewee mu neex, ñu génneel la. D'accord, noonu la liggéey bi di demee.
Noonu la liggéey bi di demee. Yow da ngay liggéey, ñoom aussi dañuy liggéey.
Kon Prince Art
Ñoom mën nañ la njëkk a gis loo xamante ne yow lu la lu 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 luy baax la ci yow.
Lu baax la ci yow.
Comme ñu gis benn son, ñu ne ah, lii de dina arranger kii, ñu jox la ko, ñu leen ne déglul, nga déglu, bu fekkee neex na la, ñu defaral la ko, wala soit yow tamit nga defar loo xamante ne sentir nga que ni man lii sentir naa ci sama bopp, nga indil ko moom mu déglu, mu ne waa lii tamit ça va, après ñu jël ko defar ko génnee ko.
Après ñu jël ko defar ko génne ko. Boo dégg kon ñu naan Prince Art day suul ndaanaan, buy dégg ñuy wax loolu, maanaam war a génne, génne woo, ñu téye la bàyyi la ci ginnaaw rek, loolu moo am Prince Art?
Ah, peut-être kenn ku nekk ak sa xalaat, xam nga nit ñi bokkul. Am na ñoo xamante ne tamit peut-être dañaa jàpp ni que dañaa war di génnee, di génnee, di génnee, di génnee. Am na ñoo xamante ne dañuy bëgg naan non, damay toog, damay liggéey ba ci kanam wala nangam sangam. Nit ku nekk ak ni ngay doxalee si sa xel ak ni nga jàpp ni que yow sa vie nii la war a demee, noonu lay demee. Soit man nekk naa nit boo xamante ne yàkkamtiwu ma sama dara, sama àdduna, sama dara yàkkamtiwu ma ko. Muy woy ak feneen ak feneen, lu mu ci mënti doon yàkkamtiwu ma, damay toog di xaar rek. Dama naan bu jotee rek yomb.
Bu jotee yomb, d'accord.
Man noonu lay doxalee.
Noonu ngay doxee, mais dañoo gis ñoo xamante ne si dañoo génne, nga bokk ak ñoom fi nga xamante ne si moom moo di Prince Art. Mun naa cee tudd sax ku ci mel ne jay mbëgg ndaxte macha Allah, mu génne son boo xamante ni son moom tamit son bu neex la, dëgg Yàlla, def buzz loolu, gars yi bëgg ko, doon ko challenge bu baax a baax. Ñu xëy un bon jour rek gis ni que gars yi ñu ngi naan non, son bi ndete kax créé wu ko, daf ko jëlee ci tubaab yi, dugg na fii, génn na fii. Nga gis gars yi dem indi way bu njëkk ba ak bu ndaxte bi teg, gars yi commencé ko, yaa ma gën a xam Sénégal, di ko critiquer ay critiquer yu tàng jëre. Des fois sax nga romb sax léegi vidéo bi sax wala son bi, ñun la noonoo dafa yàgg, dafa xeewi, na génne beneen. Est-ce que du Sénégalais yi aussi tamit ñoo leen dul may patience boo xamante ne si gars yi dinañ mën a cons musique bi pour xam?
Mayuñu ko temps carrément boo xamante ne war nañ mën a consommer son bi. Son bi yàggul. Peut-être liñ koy dégg, maanaam xam nga mën naa dégg son mu neex ma, ma télécharge ko, jël ko journée di ko déglu H24. Damay dem ba après son bi fu ma ko déggee daf may génn, parce que dama ko jàpp di ko déglu, di ko déglu, di ko dégluwaat. Mais amaana son bi sax yàggul, mais déglu boobu nga koy dégluwaat peut-être mooy def noonu ba boo déggee son bi da nga naan ah, son bi yàgg, te fekk son bi yàggul.
Te fekk son bi Voilà, mu ngi noonu.
Son bi est-ce que deful sax 2 mois? Def yàggul sax.
Musique biñ naan da koo jéggaani nag.
Musique bi bon, xam nga façon musique boobu noonu benn la. Mi ngi mel ni benn kenn ku nekk extérieur def benn son, dugal ci benn partie mbalax, nga déglu sama son, dégg ci mbalax, nga jël mbalax bi teg, nga ne kii fii la jëlee mbalax bi, alors que mbalax mbalax la rek. Benn façon mbalax boobu moo am.
Moo am.
Moo am mbalax mbalax la, nga jël mbalax boobu noonu dégg ko fële, nga ne ah, kii de fii la jëlee mbalax, te fekk son bi moo mel noonu en fait. Façon son bi moo mel noonu.
Gars yi ni dafa sàcc bi quoi.
Ñëpp moom la ñuy utiliser, ñëpp moom la ñuy utiliser, alors que demeewul noonu.
Demeewul noonu.
Son bi boo déggee fi mu commencé ak fi mu jeexee, nga xam ni que ñaari son yi duñu benn. Mais xam nga rek Non, demeewul noonu.
bi kii dafa wax français, kii wax olof rek. D'accord. Aïssa Koné sa xarit la.
Waa ñun ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Sama sœur la, sama xarit la, sama lépp la. Maa ngi koy nuyuwaale moom ak ndaxte ak mbëgg yëpp. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
D'accord, moom it génne na vidéo.
Mu def son bu neex moom tamit, jonge.
Yore xiiram nee na di bàcc sama xarit bi.
Gars yi nee nañ bàccul kenn de.
Ah, bàcc na ba mu ne ah bàcc na de.
Gars yi nee nañ bàcc de, gars yi nee nañ Gars yi nee nañ est-ce que du bàyyi waaye dem yeggale shooting beeg ñoom seen.
Xanaa gisoo son bi si YouTube bi? Xanaa Kon gisoo son bi si YouTube bi?
Parce que Mooy loolu quoi.
Xanaa ñi xam way ñi xam way dëgg, déglu son bi, gis harmonie yi nekk ci son bi, xam nañ ni que xale bi way na.
Sénégalais apprécié wuñ de. Man li Sénégalais wax laa wax de.
Waaw.
Yow loolu nga gis daal.
Way na.
Ah, kon bàcc na.
Way na de.
Bintu, macha Allah, bala ñoo dugg ci li nga xamante ne moom moo di sa son ak carrière beeg vidéo beeg ñoom seen, Jaara France sa xarit la.
Waaw, sama xarit la, ñoo nekkandoo woon fii Petit Gallé.
Yéen a ngi déggante di partager?
Déggante wuñu nag. Gëj nañ déggante, yàgg na.
Déggante wuñu.
Waaw.
D'accord.
Mais sama xarit la.
Bi nga génn, bi nga gisee fan yi mu génn def sortie jëmale ci Prince Art ak xale yi nga xam ñoom la fi nekkandoo woon et tout, naka la la def?
Waa, seetaanuma ko, mais buux nañ ma ay vidéo yoo xam te ne ay parties muy wax ni que diw ak diw ak diw ñoo nekkandoon foofu, samay xarit lañ. Effectivement ñoo fa nekkandoon, mooy ñi mu lim yëpp, man moom, ndaxte Aïcha Mbëggee, ñi mu wax ñëpp ñoo nekkandoon, ñoo daan demandoo ci vacances yi, ñoo daan defandoo lépp.
Macha Allah. D'accord, mu def sortie ay temps, gis nga gars yi niñ doon dalee ci kawam, ni dafa nekk France, bu Sénégalais yi dal ci kawam bu baax a baax. Pourquoi sax mu moom ba mu demee bay def yenn yi, mënoon na changer turam, dugg na fii, génn fi, polémique bi bari woon trop. Jamono yi mu def sortie wax tuuti rek ci vie am rek, nga gis Sénégalais yëpp taw daat koy utaat. Déjà fàtte woon nañ lépp loo xamante ne si defoon na ko, moo xam deux pièces yi mu doon sol, et cetera et cetera, comprendre nga. Ba léegi sax gis nañ ni mu ngi live des fois moom ak Adamo et tout. Mu mel ni Sénégalais yi bàyyiwaat nañ mu sedd seen diggante ak ki nga xamante ne si moom moo di Jaara.
Ni wax naan réeroo amul, ñàkk waxtaan rek moo am. Xëy na dañaa waxtaan, dafa waxtaanul woon ak Sénégalais yi, comprendre ñu woon peut-être situation yi mu nekkee woon et tout. Ñàkk waxtaan boobu amaana tey moo indi woon yenn yu négatif yi ñu koy wax et tout. Mais Jaara nit ku baax la.
Nit ku baax la. Son bi, vidéo bi mu génnee ci 2 jours yi su ma juum wala ci 3 jours yi, ndax message na la wala mu woo la?
Ñàkk waxtaan bi moo Non, Jaara gëj nañ déggante.
Apprécier.
Gëj nañ déggante.
Kañ ngeen déggante?
Yàgg na.
Waaw, loolu est-ce que yoon la nag ku taxaw ci public bi yëpp wax ñi nga xam ñoom la nekkaloon Prince Art?
Waaw, dafa jaar fàttali ko, xam ni que diw ak diw ak diw ñoo fa nekkandoon, mais gëj nañ déggante, yàgg na.
Gëj ngeen déggante.
Waaw.
Yaa ngi xaar appel am si sa téléphone wala message am?
Ah mais pourquoi pas?
Ak ni nga génnee son nii muy def buzz, def bruit.
Ah mais pourquoi pas? Ñoo nekkandoo woon fii te nekkin bu rafet lañ fi nekkee ba mu fi jógee tamit, ñu rafet lañ nekkee woon, amul leen lu fi ñaaw. Donc pourquoi pas ma xaar appel am wala man sax man ma woo ko wala
Amul dara lu fi ñaaw. Macha Allah, son bi gaa yaa ngi koy challenge nice. Gis naa ay ndaxte fii Aïcha Koné fii, ñeneen ak ñeneen, gars yi di ko challenge. Bi mu génnee, ñi nga xamante ne si ñoom nga nekkandooloon seen Petit Gallé, ñëpp nag laa wax, ñi nga nekkandool, moo xam góor moo xam jigéen, naka nga gisee seen ay réaction?
Encouragé nañ ma, wax nañ ma que ni lii lañ ñëpp doon ñoom ñëpp loolu lañ doon xaar ci man.
Ndeysaan.
Biñ gisee teaser bi, ñu si bëri ñoom bëggee dañ ma naan enfin Bintu ñëw na, affaire yooyu noonu, di ma encouragé, genre ba ma sentir que ni carrément man voilà am na ñu ma doon xaar.
Am na ñu la doon xaar.
Te bi ma ñëwee, genre mettre nañ ma à l'aise et tout.
Macha Allah. Am na ñu la doon xaar, waaye li lay xaar tamit bari na. Bintu, musique laa lay wax de, Sénégal artiste nekk fi artiste.
Yombul.
Doy na waar de.
Doy na waar, yombul de.
Waaw, mais Yàlla baax na. Son bi génn, clip bi sax laay wax, mu rafet, sañse yi, sañse yu rafet yu tubaab yu am classe, macha Allah.
Waaw, sañse yi de Tata Ngoné moo doon def que ni lii ak lii, lii lañ fi war a def. Tenue yi, maa ngi profité di remercier Afchal. Nit ku baax la, yemul ci ñawal ma kese.
Ndeysaan.
Dafay ñëw ba fii ànd ak man ci clip bi, ni ma lii jaaro yi nga koy booleel, lii lii nga koy defal. Mu nekk nit ku baax.
Harmoniser ko daal.
Mu nekk nit ku baax kaw bu suuf, mu ne ma lii ak lii nii nga koy def ak yooyu. Mu nekk loo xamante ne genre touché na ma, affaire boo xamante ne peut-être moom bàyyiwu si xel sax, mais man bàyyi naa si xel bu baax.
Bàyyi nga ci xel, macha Allah.
Ak ki nga xamante ne mooy Tata Oumou Sy ci tenue traditionnelle yi, ak Tata Fat Kiné Ndour design, ak ki nga xamante ne moo di Woza Création, ak Jarista Moda moo ma jox robe bu noir bi am blanc bi.
Bu am blanc bi ci kaw.
Voilà, ñoom ñëpp jàpp nañ ci affaire yi, ci tenue yi.
Tournage yi metti woon na, compliqué woon na wala?
Metti woon na ndax lépp ci benn Ci benn jour lañ ko def.
Premier clip. Lépp lépp, clip bi yëpp ci benn jour?
Suba ba ngoon ba guddi kay.
Suba ba guddi. Après mu jeex noonu.
Après mu jeex ñu ne parce que biñ nee suba la gàmm, xuma ginnaaw suba dañ ko doon tourné.
Ngeen def clip bi. Macha Allah.
Loolu moo taxoon ñu def ko pour après kenn ku ci nekk dem nekk ci sa yëf.
Clip bi rafet.
Sañ say softo, macha Allah.
Merci.
Ñaata koppar, ñaata koppar moo dugg ci clip bi?
Boo xoolee xam ni affaire yi dem na ci bu baax, dugg na ci bu baax. Boo xoolee déco yi, nga xool tenue yi, affaire yi ni mu demee, nga xam ni affaire bi du ay caaxaan.
Du ay caaxaan. Yomb na?
Yombul de, yombul moom.
Kon xam nga ni macha Allah.
Metti na.
Metti na.
Waaw.
Mais bul tiital xale yi nga xamante ne ñu ngi bëgg a ñëw nag, bëgg a def clip.
Non, mais bu ñu amee jàppale bu baax, dinañ genre du dina xaw a léger ci ñoom.
Dina xaw a
Comme man fi ma nekk nii, waaw, yombalal nañ ma lépp. Man dama ñëw rek fekk affaire yi fii yëpp, ñëw rek taxaw jouer laa ci am.
Macha Allah. Mag ñi nga xam ñoo nekk Prince Art, moom moo jee Aïda Samb mais ba tey, parce que nekkoon na fa ay Titi, ñeneen ak ñeneen, ndax woo nañ la wala ñu message la apprécier la ci clip bi?
Sama si Aïda jëlaat na vidéo bi dugalaat ko TikTok, moom moo jëlaat na vidéo bi dugalaat ko Instagram, remercier ma ne ma je suis fière de toi et tout ça. Moom ma kontaan.
Macha Allah, nga kontaan, clip bi naay, say neex. Choix wu Ousmane Bongo, pourquoi choix bi?
Bon, Tata Ngoné moo xool ni ma di nga mën a def ak moom parce que boy bu cool la et tout. Et que yow tamit c'est style ça va quoi, yéen ñaar di ngeen mën a kii, bu ngeen àndee ci vidéo bi dina rafet. Ma ne ko d'accord.
Dina rafet.
Après mu woo ko, moom tam mu d'accord, mu ñëw def. Ma koy remercier Ousmane. Mu def ci lu nice.
Def ci lu rafet. Clip bi neex na.
Merci.
Bintu, nga génne clip, affaire bi neex, wax naa la ko, macha Allah. Gars yi di challenge, ñii di dugal TikTok, ñeneen ak ñeneen, macha Allah. Mais dama seetlu benn affaire. Xawma ba xam, parce que dama dugg ci sa page, gis que nga publier benn, su ma juumulee, est-ce que du ci Prince Art bi? Maa ngi gis ñëpp toog ngeen di seetaanandoo clip bi. Moment yooyu lan nga doon sentir ak lan nga doon yëg?
Dama kontaan. Sama xol bi dafa sedd guy.
Toog ak ñi la jàngal ak say patron ñoom ñëpp.
Waaw, toog ak ñi ma jàngal yëpp, ma jékki saay rek sama clip génn nii nii nii. Ñoom ñëpp yuuxu, ma gis ni que ñii am nañu yéene si man.
Ndeysaan.
Ma gëstoo xool leen, sama xol day tooy. Ba ci maman Tene nga xamante ne moo ñu yoroon Petit Gallé, mi ngi ba France, daf ma woo téléphone, xol bi fees ba da doon jooy.
Ndeysaan.
Ma naan ko bàyyi sa jooy, mu ne ma dama la yéene. Ma xam ni que carrément genre seen xol yi seen am nañ xol ci man quoi. Loolu moo gën a seddal sama xol, jooyu maman yooyu noonu, maman Tene. Maa ngi koy nuyu di ko remercier bu baax, waaw, jàpp na si bu baax.
Macha Allah.
Mosuma seetaan, bien vrai que nekkatu fi, mais seetaanuma ci dara, si solin, ci waxin, ci lépp, dañuy déggante tout le temps.
Ndeysaan.
Ba nii mi ngi mel ni ba tey moo ñu yore ci biir kër gi. Te mi ngi France di sëy, mais bàyyiwuma benn yoon, seetaanuma benn yoon.
Seetaanu la benn yoon, macha Allah. Clip bi mu génnee, Bintu, sa waa kër, sa papa, sa yaay, sa sœur, naka lañ dundee vidéo bi?
Dañaa kontaan, chaque minute ñu may woo. Sama yaay chaque minute daf may woo: waaw, émission bi nga waroon def, foo toll? Naam, xam nga dëkkuma ak moom.
Wallaay ndeysaan.
Di may woo, ma xam ne kii xol bi sedd na. Ma ne ko mbaa yaa ngi may ñaanal? Mu ne ma ñaanal naa la bu yàgg, yoo koy demal rek, ñaanal naa la. Sama papa aussi maa ngi koy remercier moom tam, di ko nuyu. Daf may woo, daf may vocal: sa kii bi kañ la? Ma naan kaan ma leen di wax daal, genre ci ñaani en fait, parce que moom laa gën a soxla. Ñu ma ñu ngi lay ñaanal, demal rek, bu ragal dara.
Ndeysaan. Bi mu génnee, sa yaay, sa papa, waa kër gi ñëpp kontaan.
Ñëpp kontaan.
Macha Allah. Bu mu doon wax tuuti rek sa relation ak sa yaay.
Sama yaay sama xarit la, sama yaay sama lépp la. Lépp lu mu ñàkk man maa ko xañ tey jii.
Ndeysaan.
Ndax lu mu am defal na ma ko. Sama yaay bu jëndee greffage ma gën ko ko soxla, mu bàyyee ko ak man.
Mu jox la ko.
Te moom xoolul man li may jënd wala lu ma jëndul, bàyyiwul xel sama dara. Lu ma ko jox baax na, su ma ko joxul tamit baax. Genre xoolul ni que yow am nga lii, danga ma war a jox lii wala teguma dara.
Tegu la dara.
Sonaluma si dara, xoolul lu ma am. Moom lu mu am moom moo ko ñor ak lim may defaral man.
Macha Allah.
Ma koy gërëm, muy jàmbaar di xaw ma sax lu may wax ci moom, waaye yàlla na ma yàlla bàyyi ak moom rek ba mu fekkee njariñ yi, incha Allah.
Ba mu fekkee njariñ bi. Bindu nga nekk, wax naa la ko sànq ci commencement bi, way nekk loo xamante ni lu xaw a metti la ci Sénégal, nekk artiste metti. Ndax di nga toog des fois ci waxtaan ak sa yaay, ngay sóoraale aussi li nga xamante ni si tamit ñëwagul?
Ñoom duñ ma wax lu bari parce que dañu naan kii xam na boppam. Duñ ma wax. Am naa koo xamante ne nag damay waxtaan ak moom ci côté showbiz bi.
Showbiz bi.
Moom moo ci jiitu, ëpp ma ci xel. Du ma tudd turam nag, mais moom xam na, man xam naa. Ci yu bari moo ma ciy waxtaanal, ci yu bari moo ma ciy gindi. Maa la jiitu ci lii, defal nii, del defee nii, del defee naa.
Maa ngi koy remercier bu baax moom tamit. Amaana lu bari tey jii bu ma ko genre nekkuma nit koo xamante ne damay dem di dem di dem di dem wala dama sopp wala dara. Mais teewul xam nañ ni ko sobuma, mais teewul du yamuñu ci loolu. Dañ may gën a dolli.
Dañ lay gën a dooleel. Macha Allah, kooku daal amul tur.
Am na tur, mais man maa mënul tudd turam, xam naa bëggul ma tudd turam, xam naa loolu.
Bëggul ko tudd turam. Macha Allah. Bintu, staffu Presse Art la nekk wala dafa am beneen staff boo xamante ni si bu dul Presse Art la?
Tata Ngoné moo nekk sama ginnaaw. Maa ngi koy nuyu, sama yaay ji nga xamante ne xol la am ci man. Xol buy defee ak man, xol lay demee ak man. Ma xam ni kii dafay mel ni comme man kese naan ñun ñëpp moo ñu boole jur, mais damay mel ni comme si kii man la gën a jur sax laay wax.
Yow la gën a jur.
Aw ma fayam. Valise u yére la ma tegal bi ma defee kii bi ba pare, ni ma jëlal yëpp nga yóbbu ko kër ga, maa la ko demoon bi ma demee boutique xaw ma fan maa laa ko jënd, jëlal nga yóbbu. Ma ne ko tàngoor, mu ne ma jëlal nga yóbbu. Ma koy remercier bu baax, aw ma fayam.
Amoo fayam.
Ma am samay frère ak samay copine ak samay mag yu nekk sama ginnaaw. Ku ci mel ni Pauline Mendy laay nekk sama ginnaaw bu baax. Mati mii nga gis mu toog dafa nekk sama ginnaaw bu baax. Du ma bàyyi. Du ma bàyyi su may dem, gis nga ko léegi. Dafay ñëw defar sama kanam, defar sama kii.
Mati rek Capp cappal, defal ni ñuy toogee nii.
Ma koy remercier bu baax, di nuyu yaayam ak papaam yi nga xamante ne utaluñ ko sens interdit, fu mu nekk man lay ànd ak man, dañ koy bàyyi mu dem.
Macha Allah.
Ak jëkkëram.
Macha Allah. Kon daal amoo beneen staff boo xamante ne si bu dul Presse Art la?
Ah, mooy sama frère yi ma lim. ak Waaw.
Mooy sa frère yi nga lim ñii. D'accord, ñoo ñooy sa deuxième staff.
Ñooy sama deuxième staff, ñoom Amady, ñoom Laay, ñoom ñëpp samay frère lañ.
Macha Allah.
Ñoom ñooy ànd ak man.
Ndax yeneen maison de kii yi ñu ngi lay woo bu dul Presse Art? La yeneen label yi.
Waaw, xam nga loolu Xam nga yooyu mënul ñàkk, yooyu mënul ñàkk. Da ngay jékki saa nga gis keneen, ah kii de maa ngi koy déglu, su ma ko amoon patati patata, wala kii de soxla naa, mënul ñàkk.
Mënul ñàkk. Mais léegi mais.
Mais da ngay xam ne
Mais Tata Ngoné daal.
Mais.
Mais Tata Ngoné, Yàlla baax na, Tata Ngoné fatt na fépp kon. Macha Allah. Bintu, bala ñoo tàggatoo, bëggoon nañu nga ñamal ñu tuuti ci son bi, parce que ku ne xam ne su ma juumulee ndax du Sénégal seen nga njëkk a def li nga xamante ni si moom moo di sorti, wala nga jaar nga feneen ak feneen ci clip bi génneeg léegi?
Waaw, bi mooy sama deuxième.
Mooy sa deuxième sortie. May ñu tuuti ci clip bi.
Ban partie? Parce que clip bi ñu si bëri dañ may naan deuxième partie bi ma leen ne.
Deuxième partie mooy dàq. Ah, may ñu deuxième partie.
Wala yéen troisième partie.
Jéy ma Samba, ban moo la dàqal ci clip bi, deuxième partie wala troisième partie? Loo ñu may ñu jël.
Maturité bi ci moom am niveau, dafa understand ni ma mel ak sama jikko. Lu ma joxoñ dagg na ko, moo raw ciseau, musul nangu kenn jaxase ko man, oh c'est beau.
Ah, macha Allah.
Ma lay woyal gumbe nga dëkk ci di ma gunge, li ma jaaxle woon fi ma jaaroon, yaa ma fàtteloo dimba, léegi maa ngi baax man, xëccoo ma kenn sama yëf man, moom li ñëpp laaj la ma jox man, ma ne li ëpp solo ci nit la ma jox man. Waaw waaw, kon bu ma kenn laaj sama xol man, man di xëccoo ma kenn sama yëf man mii lee, moom li ñëpp laaj la ma jox man, ma ne li ëpp solo ci nit la ma jox man. Waaw waaw, kon bu ma kenn laaj sama xol man.
Maa ngi la koy laaj nag, kan mooy sa xol yow? Yow Bintu, kan mooy sa xol yow fi mu ne nii?
Ma ko laaj.
Dinañ la ko laaj de, mënoo fee génnee lu du weng di laaj loo nit ñi seen ay xol te kenn du la laaj sa xol.
Bu ko kenn laaj.
Ki nga jox xol bi kon la? Xanaa doon ma Omar Thiam mu doy waar mi nga ko jox.
Yee, Omar Thiam moom laa ko jox.
Kon de am nga pele jaar.
Moom laa ko jox yi, sama chéri la, sama xarit la, nit ku baax la moom tamit. Bi ñu ko woowee dafa ne pare na pour lépp.
Wallaay ndeysaan, macha Allah. Ñun tamit kontaan nañ bu baax a baax.
Maa ngi Kontaan.
Wax dëgg Yàlla, ndax nee naa la affaire yi, wax dëgg Yàlla, yomb na trop ci suñu côté, ndax bi ñu wooyee Grand Laay rek doon ku baax nag, wax dëgg Yàlla, moom so nekk nit ku baax, ku oyof aussi. Wax dëgg Yàlla, mu yombalal ñu yëpp. Mais bala ñoo tàggatoo rek, bëggoon naa xam lan mooy projet yi.
Projet yi, waaw, liggéey buy door a commencé la rek. Dafa mel ni ngay jëm ci benn buntu, teg benn tànk wala sa xaaju tànk sax mën naa ne, ndax tegaguma dara, damay door a kii rek. Am na yeneen ak yeneen yu nekk ci ginnaaw. Lii dafay tax ma gën a xam ni que genre commencé naa dugg et que am na lu may xaar, nekkul loo xamante ne waratuma nelaw.
Surtout.
Waratuma nelaw, dama war a xool leneen loo xamante ne bu ñëwee mooy dàq di. Ci loolu lay nekk, loolu mooy projet bi. Am na yeneen ak yeneen yu war a ñëw, mais liggéey la rek.
Liggéey la rek, d'accord. Yaa ngi xaar sa digganteeg artiste Sénégal yi, mënuma lim ñëpp, mais su ma nee Wally, Sidi Diop, ñeneen ak ñeneen.
Incha Allah, incha Allah.
Mën nañoo xaar loolu. Macha Allah.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku internet Sénégal 7.
Merci beaucoup, maa ngi leen di remercier waa Sénégal 7. Kontaan naa trop, di leen wax ni que kontaan naa ci teewaay bi et tout. Maa ngi remercier team Bintu. Duma tàyyi ci di leen remercier ndax dañ ma dooleel. Bàyyi ñu ma ci ndogu yi, bàyyi ñu ma ci don yi may nekk di def. Single bi bàyyi ñu ma ci lenn. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen remercier bu baax a baax a baax. Kontaan naa ci yéen.
Ñoo la gën a kontaan, ñun tamit kontaan nañ bu baax a baax a Bintu. Di la ñaanal aussi carrière bu yaatoo yaatu, comme ni ma la ko waxee ci commencement bi rek. Bëgg nañ Bintu international, Bintu boo xamante ne si waaw dañ koy dégg fépp, pourquoi pas featuring, comme ni ma koy waxee, ay Beyoncé, Rihanna, ñeneen ak ñeneen, macha Allah. Ñu nit ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Li nga bëgg ci sa carrière yaa ko xam.
Amiin.
Yal na la ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad.
Amiin, Amiin,
te Yàlla sàmm la. Di remercier ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous, di nuyu sama cadreur bu ñaawul bi Jéy ma Samba, sama waa ji, namoon naa la nag ndax dañoo gëj a ànd. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di jox ñëpp rendez-vous ci yeneen i émission ak yeneen i invité. Merci beaucoup.
Merci.